Mbokk mi laaj boroom kër bu fekkoon ne dafa soowum jabaram, maanaam soowum jabaram dafa dugg ci gémmiñam, loola lan mooy àtte bi? Góor goo xam ne dafa yor soxna, soxna say nàmpal, moom góor ga ci boppam soowum jabaram dugg ci gémmiñam, moo xam moom moo ko sex mu dugg ca wala nu mu ca mën a duggee. Loolu amul, loolu dara néew ci. Loolu bu amee tamit amul dara. Bu dee ci sëy bi mbokk mi bëgg a laaj, bu dee fekkee daa bëgg a laaj ba xam ndax kooka sëy bi déedéet, loolu dara néew ci. Jigéen sax nàmpal bi ñuy wax naan nàmpal day tax kii araam la wala nangam, loolu bu ñu koy wax rek mooy gone gu toll ci nàmp. Kon gone gi nga xam dafa nekk gone toll ci nàmp, kooka tax ñuy wax. Waaye fi ne gone gi bu demoon ba ma am 3 at wala nga xam ne fer na bu yàgg tàmbalee lekk li nit ñi lekk, bu ko jigéen nàmpalee loolu du ca wàññi dara. Waaw, kon rawatina nag magum jëmm koo xam ne moom mooy borom këru soxna safar benn nga xam ne magum jëmm la, kooko moom bu sexoon weene jigéen ja di ko nàmp ba sow mu bari dugg tamit, loola amul dara lu muy yàq ca sëy ba. Xanaa dañ koy jàppee rek def na loo xam ne mbañum rus da koy tere. Wallahu aalam.